Ginnaaw nuyoo bi mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaar yi. Luñ fi nar a waxtaanee bokk na tey jii nag kuréel gu ëmb wàllum santé universelle fii ci Afrique nag tey te ñu doon amal lël fii ci Ndakaaru, tey nag lañ ko doon jeexal. Sénégal nag daan na wone ab bilan bu satisfaisant. Mouvement Y'en a marre moom nag mi ngi xamle ne dina tàmbali niki suba samedi ab campagne de sensibilisation ngir rek ñaax askan wi ñu dem bindu ji ci liste électorale yi. Mbirum Sweet Beauté, ki nga xam ne rek moo ko moom di Ndeye Khady Ndiaye, moom nag dina jàkkaarloog ak àttekat yi talaata bi ñu dëgmal. Mbiru Ousmane Sonko moom it boo moytu dina wuyu ji ci weeru avril bi nga xamante ne moom la ñuy jublu. Xibaaru tàggat yaram, Aliou Cissé di entraîneur bu gaynde Sénégal yi daal na fësal nag liste gaynde yi nga xamante ne ñoo war a jongante ñoom ak Égypte. Xibaaru bitim réew ak xibaaru tàggat yaram moom la ñu jeexalee yile jotaay xibaar. Mbokk yi, léegi-léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di leen dalal bu baax a baax ci télévision Time for Africa. Kuréel gi di Y'en a marre ñoom nag nee nañ ñi ngi xamle ne ni ki suba samedi dinañ tàmbali di amal ab caravane yoo xamante ne dañ koy amal fii ci réew mi ngir ñaax askan wi ñu daal di bindu ji ci liste électorale yi soxal élection législative yi ñu war a amal 30 fan ci weeru juillet atum 2021. Buñ ci noppee nag dinañ amal ab demande boo xamante ne dinañ ko yóbbu daal di ko déposer ci wetu jëwriñ bu ñu dénk wàllum kaaraange réew mi, naka noonu ngir mu yokkaat la leen 15 fan laata ñuy amal clôture inscription électorale yi ñu war a daal di arrêté le 27 mars bu ñu dëgmal. Élection législative yi la ñuy desandi ba tey jii nag coalition bi di ànd taxawu Dakar te ki nga xam ne rek mooy Ababacar Khalifa Sall moom moo ko jiital. Ñu bari jàpp ne nag moom la ñu teg ci bopp coalition wàllu askan wi. Naka noonu tamit ñu bari jàpp ne war na mën a daal di poser candidature am, waaye ñenn ci askan wi la ñu gis nag mooy ndax yoon du ci am bopp. Ñu teewlu reportage Souleymane Soxna.
Candidature ex-maire bu Dakar di Khalifa Sall mi nga xam ne moo jiite tête de liste bu coalition Yewwi Askan Wi ci élection législative yi ñu dëgmal nekk na lu jaadu. Ku ñu ko xamal nag di docteur Seydina Omar Mbodj.
Yoon bi mu koy topp procédure la woon, procédure bi moom respecté na ko, mais ki ko doon topp kooku moo respecté wul procédure, ndax dafa am disposition CEDEAO buy wax ne képp ku am may avec la justice, bu ñu lay déglu ci enquête bi, sa avocat dafa war a teew. Su avocat bi teewul, lépp lu ñu fa def comme procès verbal dafay tomber sous le coup de la nullité absolue. Ça veut dire que balaa nga ne naam nekk fa. Si le Sénégal avait respecté l'ordonnance de la CEDEAO, Khalifa Sall serait candidat en 2019. C'est un dossier politique tout simplement.
Madame Zeynab Anne xamal na ne question bu jëm ci wàllu candidature Khalifa Sall dafa purement juridique. Ñoom rek ñoom mën a xamal nit ñi ne candidat boobu la dina mën a nekk wala déet.
Ses droits civils, y compris de ses droits politiques.
Xam nga, bu ñuy wax dañuy wax nii rek, justice mooy condamné Monsieur Khalifa Sall. Su nekkee yoon wax na que Monsieur Khalifa Sall day ñàkk ay droit am politique, si yoon waxee toppuñu ko ci dara, dina nekk candidat.
Coow li bari la ñu nemmeeku ci candidature leader bu taxawu Dakar mi nga xam ne moo jiite coalition Yewwi Askan Wi, nga xamante ni depuis ba mu génne ci prison ba léegi yoon mi ngi ko topp. Moom nag candidature am boobu mu ngi jur na ay coow yu bari ba askan wi ñu ngi ñaawlu coow loolu.
Jërëjëf Souleymane Soxna. Ñu wax ci tiis bi dal ci ministère bi ñu yor bi ñu dénk wàllum àllam bi ak développement durable di Abdou Karim Sall. Ginnaaw génnum àdduna colonel Gogo Banela Dieng, moom nag génn na àdduna niki démb ci alxamis bi. Dinañ ko jébal boromam tey ji. Levée du corps gi ñu koy amal tey ci àjjuma ji fële ca mosquée omarienne. Naka noonu buñ ci noppee dinañ ko jébal boromam foofee ca cimetière musulman bu Yoff. Moom jigéen boobee nag ñu ngi ko doon daal di décrire comme jigéen bu ama jom, waaye tamit boo xamante ne bari na ay valeurs yoo xamante ne ñu bari ci jigéen ñi war nañu roy ci moom. Sama kàddu jaarale ko ak waa TFA nag ñu ngi koy jàll njabootam, waaye tamit ñi di ministère de l'environnement. Ñu wax ci leneen ngir rek indi sàmm jàmm fii ci Afrique ak kaaraange, faw rek ñu dugal ndaw yi ci xeex boobee rek daal di leen formé. Ñi ko xamle rek mooy kuréel gu yëngu ci wàllum leadership fii ci Afrique jaw sant. Ñu ko xamle ni ki tey àjjuma bu ñu amal seen conférence de presse boobee, ñu teewlu kenn ci ñoom.
On ne peut pas faire abstraction.
Mbirum kaaraange ak nag wàllum aar sa bopp, waaye tamit indi jàmm ci Sénégal, rawatina Afrique, mënuñ koy def te duñ ci boole xale yi. Moo tax nag tey ci lël bi ñu ci doon waxtaanee lépp loo xamante ni war nañ ko mën a def nag ba xale yi ci seen bopp ñu boole leen ci lépp lu ñuy def, ndaxte bu ñu xoolee Sénégal, 100 boo jël ëpp na ci 50 yëpp ay ndaw lañ. Kon tàggat leen ci lépp loo xamante ni daal dafay jëm ci wàllum kaaraange dina ci baax lool. Gune yi, bu ñu xoolee bu baax, war nañ leen mën a dugal ci secteur yu bari mel ni communication ak leneen ak leneen. Donc ñoom daal kon seen doole war nañ ko mën a jëfandikoo ba daal Sénégal gis ci boppam bu baax a baax.
Ñu desandi ba tey rek ci wàllum conférence de presse bi kuréel gu yor wàllum santé universelle fii ci Afrique te ñu ko doon amal ab lël fii ci Ndakaaru nag, tey ji lañ koy jeexal. Sénégal nag daal na wone ab bilan bu satisfaisant. Ñu teewlu kenn ki nga xamante ne mooy docteur Babacar, docteur Boubar Mamadou Odaf, moom mooy directeur général Agence pour la couverture maladie universelle fii ci Sénégal.
Waaw, ndaje bi nga xamante ni moom lañ doon amal tey mu ñeel nag couverture maladie universelle si diwaanu Sénégal, waaye tamit Afrique yëpp, jeexal nañ ko tey. Li ñu fi mën a jàpp nag mooy gis nañu ne def nañ bilan boo xamante ni ginnaaw bi ñu sumbee liggéey bi, bilan bu am solo bu ñu rafetlu bu baax a baax. Te gis nañ tamit madame secrétaire général bi tamit, bu ñu xoolee waxtaanam, mi ngi ko nag jàpp ci li nga xamante ni mooy mutualité bi, maanaam ñu mën a jàppalante ci wàllum wér-gu-yaram bi ba nag fexe ba askan wi mën a jot li nga xamante ni moo di maanaam wàllum wér-gu-yaram bi te duñ ci mën a fay lu bëri. Ñu ngi rafetlu tamit délégation bi nga xamante ni délégation administrative jógee ci nguur gi ñëw bokk ak ñun liggéey bi. Ñi fas yéene nag xaatim ay partenariat yoo xamante ni daañu mën a ànd liggéey ci wàllum kaaraange wér-gu-yaram.
Ce qui nous a valu des résultats très importants.
Benn nit bu ñàkk bakkanam ak juróomi doomu aadama ñu am ay gaañu gaañu, loolee mooy bilan bi am ci opération militaire yi nga xamante ne armée bu Sénégal mu ngi koy amal foofee ca Noro Sindia ci diggante ñoom ak rebelle yi foofee ca frontière. Ngir indi ay leeral, ñu teewlu kàddu Ala Thiam.
Benn nit bu ñàkk bakkanam ak juróom yu am ay gaañu gaañu yu metti nag ñu nemmiku ko démb ci ab jàmmarloo bu amoon ci fële, ab opération bu sécurisation ñi ko lancé nag nekk bande de Muette ngir faagaagal lii di jëfkati ñaawteef yi di rebelle yi, ci ki ko jiite ñu gën koo xam ci Salif Sadio. Bërëb boobu nag di Sindiane, nekk fële ci frontière u Sénégal ak Gambie. Opération boobu nag tàmbale nañ ko 5 fan, ñu tàmbale ko ci alxamis bi, waaye nag nemmiku nañ ci ki ci njëkk ñàkk bakkanam nag nekk ab commando ak ay matériel yële yu bëri loolu. Commando bi nag mi ngi nekkoon fële ci bataillon militaire bële na le. Confrontation boobu nag ñu ko amal ko ak MFDC. Ñi ngi ñuy xamal ne ci loolu tamit lu toll ko juróomi doomu aadama am nañ ci ay gaañu gaañu. Ki ñu koy xamal di ab source bu nekkoon ci place boobu, gaañ ñi am ci ay gaañu gaañu nag yóbbu nañ leen fële ca centre intermilitaire bu colonel Georges Bissy nekk fële ca Ziguinchor.
Jërëjëf Alla Thiam. Mu nekk loo xamante ne nag ba mu amee askanu Sénégal ñu koy ñaawlu bu baax a baax rek. Nañu fexe rek ba amalaat ay négociation yoo xamante ne dina tax jàmm dellu si foofee ca Casamance. Ñu wax ci leneen soxal mel ni saxaar gi xëy na diggante dawalkatu moto yi ak ñi di taximaan yi. Taximaan yi nag la ñu gis mooy ñoom cak-cak yi nag ñu bëri si ñoom ñi ngi dawal te amuñu ay papier, waaye askan wi ginnaaw bañ leen taataane micro, ñoom dañuy xam ne rek ne ñi di moto cak-cak yi nañ leen bàyyi ñu def seeni liggéey. Reportage Barthélémy Coly.
Circulation moto cak-cak yi fii ci Dakar, conducteur taxi yi ñoom ñu ngi koy ñaawlu ngir bañ a ñàkk seen client yi. Ñoom nag ñu ngi laajte moto cak-cak yi nañuy am papier ak fay assurance ni ñoom.
Xeexuñu leen. Xam nga boo gisee loo gis dafa am règlement. Xam nga dañuy oto, dañuy transport, buñ dee def transport ñuy fay ay kayit, kayit yëpp la ñuy fay ñun. Ñoom fay ñu benn kayit ba noppi def transport. Xam nga kon kay nañu dindi kayit yi. Ñu oto yëpp ñoo bokk yam léegi, benn bañ a fay kayit, waaye da ngay def fay transport, fay assurance 22 000, fay droit, fay lu ne ca lépp ngay fay daal ca ba noppi ñoom fay ñu benn kayit ba noppi di def transport comme ñun. Xam nga tamit loolu, ah, c'est pas normal.
Fay bu ñu leen fayloo mois bu nekk, taximaan yi ñoom nag ñu ngi koy ñaawlu. Kii nag jàpp na ne amul problème moto cak-cak.
Man amuma problème ak cag-cag yi, ndax cag-cag mën naa wax ne ay doomu Sénégal lañ comme ñun, dañuy liggéey comme ñun quoi. Mais comme dañ ne cag-cag amul benn këyit, Amul lenn loo xam ni te taximan tey fi mu taxaw nii di yëpp client sax, fi ma taxaw ni ngeen arrêté nii, dama koy fay par mois di dagg assurance boo xam ne nii benn transport, benn oto daggu ko fii nii si particulier yi. Li assurance bi ñuy dagg par 4 mois, man moom laay dagg par benn mois.
Càq-càq yi ay ndaw yoo xam ne ñu ngi liggéey ngir daan seen doole, agressé wu ñu kenn, waaye dañu leen war a bàyyi ñi def seen liggéey bu ñuy sukkandikoo ci kii.
Mais en fait nekkul ne buñ ne cag-cag, parce que booy yi nga gis ñu yor moto yëpp mooy booy yi nga xam tey jii nii ci koñ bi lañ dëkk. Ñoom ngay xëy di leen yónni ñuy dem di la doxal say courses. Parce que comme par exemple man mii damay am benn acte de vente bu nekk central, mënuma jël oto di dem di ko jëli ji. Booy bi ne ci parking bi laay jël yónni ko, bu ñëwee nga may ko benn 2000. Mais léegi boo jëlee taximan, taximan fii lay départ, jékki-jékki panne nekk ci digg tali bi, ngay wax ak moom muy xuloog yow, coow li ne kur mënuloo ko dara. Chaque jour yaa ngi gis xeexu taximan. Bañuñu taximan, mais tamit am nañ droit tey cag-cag cag-cag du cag-cag. Benn booy bu ne ci koñ bi la jàng ba am benn niveau bi, jàng ba am benn niveau bi, amul liggéey, ne la grand jëndal ma moto, nga jëndal ko benn moto 250 000 jox ko ko, mais lim ciy fortaatu noonu seen kër la koy yóbbu.
Li gën a wóor mooy ci wàllum transport, ku nekk dafa war a am papier, respecter code de la route bi. Nit ku nekk am na droit di jël taxi wala moto càk-càk pour dem fu ko neex.
Mi ngoog mu nekk kàddu yu duppee ci ñenn askan wi. La ñu gis rek mooy ñu bàyyi moto cak-cak yi ñu def seeni liggéey, ndax ñoom it dañuy daan seeni doole. Ñu wax ci li nga xam ne nag mooy lëmbee réew mi jamono ji, mooy yàqum xaalis bu ñu nemmeeku ci ngénte yeeg takk yi. Li ko firndal mooy ni ki démb rek benn soxna nag yóbbu nañ ko ca tribunal ginnaaw ba mu yoralee ñaari commerçant ñi doon jaay ay tissus ci lu valeur u toll 1 million ak li ci tekk. Soxna soosé sax daanaka bañ ko tàjjee ci kanamu attekat gi nag dafa daal di xamle li nga xamante ne loolu la def. Tax na sax juge bi daa ko daan lu toll 6 weer yoo xamante ne ñett yi daf koy tëdd, waaye dina fexe ba fay xaalis boobee nga xamante ne moom la doon jël ngir daal di neexal goro yi nga xamante ne ñoom ñoo takk doomam boobee. Dañuy desandi ba tey rek ci wàllum yàqum xaalis boobee, tax na sax ñu taataan suñu micro ñenn ci askan wi, ñu tellu reportage Elisabeth Tine.
Sénégal nag ay xew yu bëri mu nekk ay mariage wala ay baptême day coûter xaalis bu bëri, ay millions lañ ciy dépensé, te loolu da leen di jural ay bor yu am solo. Sénégalais bi nag nee na nit dafa war a dépenser ci lu mu am pour moytu ay bor.
Bu fekkee mën nga ko, loolu yàppal fa, amul benn problème, mais boo ko mënul nag jaru ko quoi. Nga xëy benn jour rek ne waat dëkk bi yëpp maa leen invité añ te mënoo ko, loolu yàq la quoi. Waaw, mieux vaut nga bañ ko def quoi.
Mariage nag dafa nekk loo xamante ne dafa boole ñaari famille wala ñaari communauté, mais góor moom mooy kilifa kër gi, te kilifa kër boobu nag dafa war a moytul famille bi ay dépenses yoo xamante ne xew mi bu weesoo da leen di indil ay jafe-jafe.
Góor ñi ñoo ko waroon a réglementé, ndax góor ñi ñoom ñooy bëgg. Donc normalement ni ñu ko bëggee la affaire yi war a doxee. Mais nag am na yoo xam ne si duñ ko mën a cerner, duñ ko mën a contrôler, ndax femmes yi bu ñuy leb ak bu ñuy réyal affaire yi, kenn duñ ko yëg daal. Loolu nag li conséquences yi muy créé, comme ni nga wax noonu, day tax lendemain yi métti, mu indi ay xuloo, indi ay ŋaayoo.
Am na lu gën a am solo yàq xaalis ci xew, xew bi day weesu. Loolu mun nañ ko investir pour jàppale suñu waajur yi.
Ñu dëkk bi fi mu toll nii, yaakaar naa ni war nañ am yeneen priorité luy lu nekk lu dul di dajale xaalis bu énorme di ko def ci ay mariage wala quelque chose comme ça. Man gis naa ni dëkk bi soxla na leneen quoi. Même bu ñu yëkkatee xaalis bu rëy jox la ko, man je pense que ni comme yow jigéen war nga ci mën a ubbi leen loo xalaat ci ubbi ci loo liggéey, waaw, ba nga xamante ni bu subaa di nga mën a jàppale sa borom kër, jàppale sa njaboot. Mère yi war nañu dimbale seen doom yi ñu dem mën a sëy, waaw, bañ a xalaat ay belle famille. Belle famille aussi war na delloo si xelam, jàppale doom ji ñëw ci biir kër gi, xam ne tamit ci kër la jógee, ñu xaw koo jàppale. Mais fii bon, ñoom ñooy obligé jigéen ñi à ce que ñuy def lu nga xamante ni mënuñu ko.
Xew yu léegi nag dafa mel ni ay compétition. Événement boo gis luñ su dépensé ma ëpp lu ñu dépensé woon ci événement bu weesu bi. Ñu bëri daal di souffrir, loolu di leen di jural ay jafe-jafe, ñu am ay bor yu bëri, ay xew familial. Loolu nag ñu bëri dañ ci taamu di dépensé lu ëpp lu ñu am.
Jërëjëf Elisabeth Tine ci reportage bu am solo bi. Yaakaar naa ne li fi askan wi jot a wax tax na nag ñu bëri bàyyi ci seeni xalaat. Ñu wax ci leneen soxal mbirum Sweet Beauté, ki nga xamante ne nag Moo ko moom di Ndeye Khady Ndiaye, waxoon naa leen ko, dina jàkkaarloog ak attekat bi talaata bi ñu dëgmal ci wàllum mbir moomee Adji Sarr ak Sonko. Mbiru Sonko nag, ngir mu jàkkaarloog ak ki nga xam ne mooy attekat bi, ñu koy xaarandi ci mois de avril bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Wax ci wàllum xibaaru bitim réew, dooree ko ca Mali. Tey jii nag ñu ngi fay xaarandi benn délégation bu CEDEAO boo xamante ne dafa war a ñëw ngir rek ñu waxtaanaat yi naka la ñuy def ngir amal li nga xam ne rek mooy élection présidentielle ca Congo Brazzaville. Lu ëpp 441 ñoo xamante ne nag dañ doon liggéey ci poste ak épargne ñoo daal di tàmbali seeni grève, takk ay morceau yu xonk, ginnaaw bu ñu toogee 30 weer yoo xamante ne rek joxuñu leen seeni payoor. Ngir ay leeral, ñu teewlu élément bi. Xibaaru bitim réew dañ koy dooree ca Mali. Foofe nag ñu ngi fay xaarandi ni ki tey benn délégation bu duppee ca CEDEAO te ji ci aljuma ji ay moo ko 18 ci weeru mars foofe ca Bamako. Ki nga xam ne rek mooy médiateur soxal wàllum Mali ci Organisation économique des États de l'Afrique de l'Ouest, mooy Goodluck Jonathan, moom it dina fa teewaate ngir tantewaat waxtaan ak autorité yi nga xamante ne jamono ji ñoo yor wàllum transition ci lu soxal wàllum nu ñuy def ba amal élection locale yi ak élection législative, ginnaaw bi nga xamante ne rek jàppoon nañ ko ca février bi ñu weesu te mujj ñu ko antu. Naka noone tamit ki nga xam ne jamono ji nga xam ne Mali nag mu ngi dund ci jafe-jafe yu metti ginnaaw sanction yu metti yi nga xamante ne ñii di la CEDEAO ñoom ñoo leen koy teg nag, autorité ñi ngi xaarandi rek ñu daal di waxtaanaat ci naka la ñuy def ngir yëkkati sanction yooyu, waaye naka la ñuy def rek ngir waxtaanaat ba ñu amal élection législative yooyu ak élection présidentielle. Ki nga xam ne rek mooy président jamono ji l'Union africaine di président Macky Sall, moom nag jot na waxtaan moom ak autorité de transition yi di Assimi Goïta, moom mi nga xam ne moo jiite réewu Mali jamono ji, di xam ne rek ne ko bëgg naa nag ki nga xam ne moo fay teew rek ñu gën a waxtaanaat yi naka la ñuy def ba daal di amal jàmm, waaye tamit fexe ba ñu amal élection yi nga xamante ne dañ ko daal di reporté waat. CEDEAO nag la mu gis rek mooy fexe ba ñu daal di jëlee sanction yi nga xamante ne moom la ñu teg ci boppu Mali, ñi nga xamante ne nag dañoo daal di yokkoon li nga xam ne mooy transition yi lu toll si 12 weer. Loolee nag nekk durée boo xamante ne kii di Nana Akufo-Addo, nekk président en exercice de la CEDEAO, dafa gis ne loolee mun a nekk, waaye nag ci côté autorité malienne yi ñoom nag dañu bëgg rek, dañ jàppoon sax ñu yóbbu ko ba 5 at, waaye nag dañ ko mun a wàññiwaat ba mu ñëwaat ci 4 at. Ginnaaw waxtaan boobee, ki nga xam ne mooy Jonathan dina jotee waxtaan ak autorité malienne yi tey jii. Ca Congo Brazzaville foofee lu toll si 241 nag liggéeykat ya doon yëngoo ci wàllum poste d'épargne ba ñoom ñoo amal tey sitting ngir méttitlu ci kanamu seen direction boobee. Ñoom nag la ñu laaj mooy seen 30 weer yi nga xamante ne toog nañ ko te fayu leen. Loolee la ñuy ñaxtu, waaye tamit ñu gën na ñongal si seen bërëbu liggéeyukaay. Daanaka foofee si seen kanamu direction ba nag ña ngi fay takk ay brassard rouge ci poteau électrique yi, rawatina ci garab yi, ay moustiquaires yoo xamante ne dañ ko fa peintre ko en rouge moomee la ñu daal di takk foofu ngir wone seeni mer. Naka noone fi nga xam ne mooy société Sapeco moo ëmb kuréel gi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllum poste ak épargne foofee, waaye nag mu mel ni kenn ci ñoom nag ñi nga xam ne mooy seen porte parole li wuyoo si turu Steve Gabio, moom nag mi ngi xam ne yàgg nañ ba ñuy revendiquer li, waaye dafa mel ni ñooñi nga xamante ne ñooy seeni chef boobee tey nag wuyuwu leen lu toll si 30 weer yoo xamante ne fayu neen seen xaalis, wala sax 4 at a ngi jotuñu seeni payoor. Ginnaaw bi nga xamante ne loolu am na nag, ki nga xam ne mooy seen direction la ñu gis rek mooy ñi nga xam ne ñooy agent yi la ñuy laajte nag dafa bëri, te jamono ji lii di entreprise bi dafa nekk en faillite. Te nag poste boobee mi naan nañ ko amal ca atum 2003 lañ ko tàmbali, mu bokk ci poste des télécommunications foofee ca Congo Brazzaville. Ginnaaw xibaaru bitim réew, ñu àddu wax ci xibaaru tàggat yaram. Aliou Cissé mi nga xam ne moo nekk coach yu gaynde yi nag daal na fësal tey gaynde yi nga xamante ne ñoom ñooy jàkkaarloo ak ñii di waa Égypte. Daan nañu tamit fësalaat équipe yi nga xamante ne ñoo war a jongante ci quart de finale yi wàllum Ligue des champions. Ngir ay leeral, ñu teewlu kàddu yi ak Momar Seck.
Aliou Cissé tey jii nag la joxe liste bi nga xamante ni moom lay taseel ak Égypte, mu ñeel nag barrage éliminatoire Coupe du monde 2022. Ci biir liste bi nag, ginnaaw gaañu gaañu yi nga xamante ni Alfred Gomis ak Seny Timothy Dieng, ñaari gardien de but yooyu am nañu ko, moom Aliou Cissé dafa indiwaat nag Youssouf Sabaly ak Bingourou Kamara ci camp yi.
Edouard Mendy, Bingourou Kamara, Alioune Badara Faty, Moustapha Nam,
Wàllu bitim réew, quart de finale Ligue des champions yi xam nañu ko tey jii. Manchester City bu Angleterre dina tase Atlético Madrid bu Espagne, Villarreal di tase ak Bayern Munich bu Allemagne, Benfica bu Portugal di tase ak équipe bi di Liverpool, Chelsea bu Angleterre di laale ak Real Madrid. Ñu jàpp ne sax match boobee daf ñuy fàttalikul match daaw bi nga xamante ni Chelsea moom moo ko mujj éliminé woon. Ci wàllum Ligue Europa bi itamit, quart de finale yi xam nañu ko. Braga dina tase ak Rangers, Francfort di tase FC Barcelone, West Ham di tase ak Lyon, Olympique de Marseille di tase ak PAOK.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii moo gënoon fës ci xibaar yi. Ñu leen di jaajëfal ci ànd beeg déglu bi. Ci kanam tuuti di ngeen am xibaar yi ci kàllaama ak nasaraan, ñu ànd ceeg ak Momar Seck. Ñu yendoog jàmm.